Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay. Bi sëñ Cheikh Thioro defee interview ak léegi ne 90% ci ñiy critiquer El Malick, dallu El Malick moo leen gën. Gis nañ ay nit yuy xataraayu ne dañ koy defal live, dañ koy defal vidéo, dañ koy taf. Loolu moom am ngeen ci droit, waaye ñun tamit am nañ droit protéger sëñ Cheikh Thioro de. Te sëñ Cheikh Thioro dañ koy protéger. Nen bu lu xolle la, du nangu mu laal suuf jamais. Parce que lan moo tax ngeen di xataraayu? Mooy seen sëriñ Cheikh Omar Diagne moo taxaw ne El Malick arrogant, moo taxaw wax tappale. Ñu wax seen sëriñ ne ko xoola, arrogant ci yow la fekk baax, tappale ci moom la fekk baax. Dallu El Malick a ko gën. Loolu mooy dëgg, ku mu neex ak ku mu naqari. Seen sëriñ boobu Cheikh Omar Diagne, lim leen jaral lu ko raw la ñu sëñ Cheikh Thioro mi jaral, parce que identifié na ñëpp ñi jéem a dal ci kaw sëñ Cheikh Thioro. Ñoom ñëpp ñooñu la, mooy ñi nga xamante si ni ñi ngi jéem a wut luñ tibb ci biir Pastef yóbbaale ko ci opposition bi. Mais ñun fii ngeen ñuy fekk, fii ngeen ñuy fekk, parce que bu dee samp, bu dee taxaw, bu dee jëflante, loolu moom suñ borom dimbali nañ ci ñu man ko ba mu mat sëkk. Loolu duñ ci arrière, duñ ci reculer, duñ ci daw. Ku dal ci kaw sëñ Cheikh Thioro midi midi 5 ñu dal sa kaw, parce que sëñ Cheikh Thioro li mu wax mooy dëgg. Mënuñ fee nekk di manipuler, di acharné wu ci kaw El Malick Ndiaye ngir bëgg a joti président Ousmane Sonko. Xamoo noo ciy jotee, nga ne ñi wër président Ousmane Sonko naa ñëw laal leen. Ñooñu soo leen laalee, ñun ñoo lay njëkk a taakale nga génn. Loolu mooy dëgg, parce que seen waajooju sëñ Cheikh Omar Diagne li mu leen jaral lu ko raw la ñu Pastef jaral, lu ko raw. Ñun bokkuñu ci ñooñu nga xam ne tibb seen xale yi, seen xel yi yóbbu. Duñ yooyu de, duñ yooyu. Sëñ Cheikh Thioro nag, sëñ Cheikh Thioro patriote pur et dur, te dëgg fu mu ko fekk fa la koy bàyyi. Donte day wax dëgg gi moomu menn moom képp mu wéet ci dana ko def. Loolu man xam naa ko ci moom, te lépp loo xam ne wax na ko da koy assumer. Lii mu wax ci El Malick Ndiaye, bu toogaatoon suba ci interview da koy waxaat. Booy boo ngeen mer ba tépp, booy boo ngeen mer ba dee, loolu suñu yoon nekku ci. Mais gis nga fii ku ne nu fi xoos dana la xalaas gat sa gat sa, amul leneen. Sëriñ bi xoola, El Malick dana doxal ba Samba di ca Demba. Lenn la ni sant gouvernement bi ak ministre yi ak DC ak député yi, mais bu leen sàcc alali réew mi, loolu lañ leen di dénk. Mais beneen waay boo xam ne dafa toll ci coin di wax naan ay arrogant ak ay ndàngam, te gën a arrogant nit ñi, gën a xamadi nit ñi, gën a yaradiku nit ñi. Boo toogee ci plateau jàpp na yaa fi ëpp xam-xam, fekk yaa gën a néew xam-xam ci Sénégal. Ñu yaakaar ne da nga am say gaay yu toogal la ci internet bi di la waxal ngay song ay nit. Ñun loolu duñ ko seetaan de, loolu ce ne passera pas. Loolu moom daa war a leer. Seen sëriñ Cheikh Omar Diagne lu mu leen jaral pour ngeen song suñ sëriñ Cheikh Thioro, jaral nañu lu ko raw pour ñu jëflante ak yéen, parce que duñ leen may ngeen am accès ci sëñ Cheikh Thioro. Fii ñun ngeen fi fekk ba jaar suñu kaw ba pare, su ngeen paree nag doog a jàmmaarloog sëñ Cheikh Thioro. Mais en tant que ñoo ngi fi, lu ngeen bu ngeen saagaa Cheikh Thioro danañ leen saaga, danañ leen saaga ba toog seen digg bopp yi. Bu ngeen ko xasee danañ leen xas ba toog ci seen digg bopp yi, parce que fii Sénégal la. Fii xoola, gënoo leen fee xuuse kenn, daqu leen fee samp kenn live, daqu leen fee def kenn vidéo. Lu leen Cheikh Omar Diagne jaral rek, sëñ Cheikh Thioro jaral na lu ko raw dara. Ñiy critiquer El Malick laa la wax, dallu 90% yi dallu El Malick moo leen gën ba gënaale seen dàll bàyyi ak seen dàll yaay yi. Loolu man maa ko wax, loolu mooy dëgg. Su ngeen ko bëggee ak su ngeen ko bañee, loolu mooy dëgg. Fii làmmiñ du fi lekk moroom mi te ñorut, barke alxuraan. Fii du leen fi seeraan ngeen naan da ngeen di xas nit a ko songu. Bu ngeen xasee nit ñi, nit ñi dañuy fayu. Waaye yow ku am sa mer wala nga nekkoon ci poste ñu dàq la, loolu suñu yoon nekku ci. Yaa fa def sa yëf yi jubadi, ñu dàq la, génne la ca àll ba sànni la.
Parce que amuloo njariñ Sénégal, amoo benn xam-xam bu dul diviser nit ñi. Ñun bokkuñu ñi nga xam ne Cheikh Omar day naan suñu yuur yi, jamais de la vie du ko mas a naan. Te El Malick dina doxal, dina def li mu war a def, député yi danañ doxal, Sénégal jëm kanam. Parce que jub jubal jubbanti li ñëpp bokk, ñëpp jot ci. Sénégal danañ ko gouverner ci ni nga xamante si nii mooy programme vision 2050. El Malick bu yëkkati woon lu baaxul, le président Ousmane Sonko mooy njëkk a jóg ne ko lii baaxul. Mais ñi ci bëri ñuy attaqué El Malick, le président Ousmane Sonko lañ bëgg a song. Xamuñu fu ñu jaar ba song ko, ñu ne nan jaari ci El Malick. Mais wiiri wiiri jaari ndaar yi, wiiri wiiri jaari ndaar yi, ñu ngi fii waxa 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 tibba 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 dem xawma nationalisme, xawma dem faak dem say pôle opposition, lépp la ci yabal. Ñun demuñu fenn, ñu ngi fii, puusuñu paasuñu, ci biir kii bi la ñuy raagee ak yéen, amul leneen. Cheikh Thioro nag da ngeen ko yàbbi, duñ leen bàyyi ngeen koy warax de, da ngeen ko yàbbi par la force.